Chérif, am nga 4 ba 5 simili. Yéen kaay yeeg lanu xëyee, ñu doore ko ak L'Observateur.
Li ñu woon wax sànq moom, je pense que moo ëpp solo li ma gis ci journaux tey, ndax wàllu wér-gu-yaram dara gënu ko. Gaa yaa ngi ci politique bi ba léegi, moom leen koy waxee sànq ak L'Observateur. Élection locale yi 2022, investiture yi dafa mel ni kon waa Yewwi Askan Wi ña nga ca guerre diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko. Say ba tas na en tout cas fii ci Ndakaaru, ba tax na kon waa Pastef moom yewee nañ seen bopp, ñoom it dem nara demal seen bopp. Boo ñëwee tamit ci Macky Sall ak investiture yi, gis nga ko noonu, maire yi nga xamante ni ñoom nekkoon nañ fi, boo saaganul daal ñu ci bëri dañuy continuer waat di bon nekk tête de liste yi. Sauf nag journal bi, ku bëgg a xam lu ci biir na nga ko yër ak ku caa min jox raay. Ñu koy félicité moom Alaaji Abou Bilal, Afrique moo ko honoré. Ama Baldé kon signé na fële ca MMA di xeetu làmb jooju. Ginnaaw loolu tamit ñu wax ba léegi rek ci enquête ak Benno Bokk Yaakaar, les états d'âme des alliés la ko tuddee. Ba tax na kon gis nga ko noonu, Aminata Mbengue Ndiaye moom it décidé na rek xëy na participer wante ci biir Benno Bokk Yaakaar, moom mi jiite au Conseil des collectivités territoriales. Ñu wax it gis nga ko noonu, confidence diggante kon Wade, Condé ak Macky Sall. Et puis Demba Moussa Dembélé tam ci échec bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko jëm kon ci bor bi Sénégal bëggoon ñu faase ko di annulation de la dette. Gis nañ Macky Sall nee na nan relancé waat di naan cleaning day. Le Soleil moom daal di ñëwaat rek ci Sénégal bin jàpp ne daal réew mu wóor la ci wàllu investissement. Noté nañ ko nag, bokk na ci réewu Afrique yi nga xamante daal Sénégal bokk na ci juróom yooyu ngir ko bëgg a investir ci wàllu jàmm ji fi am, ci wàllu procédure justice ak yépp loo xamul daal ay note la. Ba tax na kon yéen kaay bi di Soleil national daal di ci ñëwaat wàllu pneumonie. Soleil tam ñëw na ci wàllu wér-gu-yaram, dafa mel ne dañ koo sàggane te mi ngi def musiba faat ki ne loolu tamit lu doy waar la, mooy feebaru xëtër yi. Libération ñëw tamit ci ONAS ak poma ca am lu toll ci 1 milliard ak xaaj sàcc nañ ko kon ay gagnant yoo xamante ni danoon a gagné te gagné woon. Gis ngeen ko noonu tamit élection locale yi, Mary Teuw Niane moom ca Ndar, ki tamit Abbas Fall la moo jiite Pastef fii ci Ndakaaru. Ñoom gis nga demal nañ seen bopp tàggali ko ak waa ñi nga xamante ni ñooy Taxawu Sénégal. Ginnaaw Libération, Walf ba léegi rek jëm ci défiance bi mu tuddee kon ténor yi nekk ci Benno Bokk Yaakaar di kàngam yi. Mu mel ni kon boo sàgganul liy xeeñ neexut ci biir Benno Bokk Yaakaar, mën nañ caa doxee. PS moom mi ngi waaj plan B. Mary Teuw Niane moom it ma ngay défier Macky Sall ca Ndar. Fii ci Ndakaaru, ni ma leen ko waxee sànq, dafa mel ni kon ambition personnelle yi yàq na ànd bi diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko. Vox Populi moom it ba léegi rek ci wàllu politique, secrétaire général bu PS moom imposé na choix, maanaam moom Aminata Mbengue Ndiaye li mu bëgg mooy PS ànd ci biir Benno Bokk Yaakaar ngir ñu dem. Génn na sax ab lettre ñu tuddee ko circulaire ngir rek daal di wax gars yi ñu daal di kon jëfee ndigal li, wante dafa mel ni posé na débat. Pastef tamit gis nga ko, dem nañ seen yoon yeweeku ci biir Yewwi Askan Wi. Parti socialiste ba léegi ñoo nekk ci xëtu yéenekaay bii di Le Soleil ak njiit la Aminata Mbengue Ndiaye. Moom leeral na kon taxawaayu PS, li mu bëgg mooy ñu des ci biir Benno Bokk Yaakaar, wuute kon ak li porte parole box bërki démb di Abdoulaye Wilane. Ginnaaw Sud Quotidien, journal bi ci topp way ñu jeexale ko wàllu tàggat yaram ak Bamba Dieng mi nga xamante ni moog waa Marseille tey danañ dem fële ca Rome, capitalu Italie, nar faa daje ak Lazio jëm kon ci Europa League. Cristiano Ronaldo futte ko moo wane dooleem ndax démb war jar na ko ndax moo sauvé Manchester United ba ni rek football jëm ci Ligue des Champions. Manchester United ba léegi ci xëtu yéenekaay bii di Stade ak Cristiano Ronaldo ba mu dugalee bi xelu na xel yu rëy. Équipe bu Faate bi tamit Chelsea ak Bayern tamit gagné na. Edouard mbaa jëlul bii démb. Jaaw seetaan nga match bi?
L'homme du clean sheet.
Non, dóor yu métti la ñu di dóor.
Ah, dóor waaw, muy lu am solo.
C'est notre Edouard national.
Mohamed Salah tamit gis nga ko, kenn mënu koo téye, inarrêtable Mohamed Salah, buteur des Reds. Moom it dafa mel ni biddéewam fenk na temps yi ndax bit yu rafet lay dugal tamit, daanaka moo téye Chelsea moom Mohamed Salah di doomu Égypte bi, pharaon la kon. Jeexale kook sunu lamb laataa ñuy dem muy RFM matin ak arène bi nga xamante ni daal tàmbali na jax nag, gaa yaa ngi ñu koy kii mais bala gisagun combat yi te saison bi tijji na, revanche diggante Forza ak Pakala. Après Zos tamit namoon nañ ko trop, borom sos sosaat mi, parce que Zos mi day neexal lamb, kon Zos na ñëwaat.
Voilà, sànq xam naa da ngaa juum bi nga naan Mohamed Salah mooy toj Chelsea, ma ne ko
Salah waxal rek. Donc comme li ma doon wax démb ci Messi rek, ñoom tamit fu ñu teg ni Ronaldo moo sauvé Manchester démb, Ka égaliser nag, ka dugal, ka réduire score ba nag.
ma jaaxal.
Ka gagné nag.
Ñoom daal benn but bi rek la ñuy.
Voilà, moo tax trois
Alors que 2-0 lañ leen mëne woon, Rashford wàññi. Maguire dugal.
On parle pas de sport non, Zos mi Zos.
Ñëpp xam nañ ne bi kii demee Ba Messi demee, sa xel mi daa demoon.
bàyyi ma Zos mi. Fatou, non, Zos mi dañ koy lancé waat benn défi, parce que fan yi Fatou Kiné yaa fi doon wax centre national de transfusion sanguine, deret dafa manqué. Zos mi ju amoon na initiative bi fi doon gën, ñu ngi koo gis nag mu taxaw ci nag mobiliser gars yi ñu dem maye ji deret. Dañ ko defoon ambassadeur, defe naa ci wàllu Zos foo mën a nekk, bala ngaa tàmbali làmb ji, demal nga yóbbu deret ji fële ca centre de transfusion sanguine.
Am na solo, 7h40.